Mi ngi noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañ mbégte ak kontaan tey ñëw fii seen émission seeti mbër, seet si xale, seeti champion, seet si ndaanaan ci gox bi mu dëkk. Waaye di wax rek ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur comme ni ko mbër yi defee, di sant li nga xam si nii ndam lañu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jox, muy Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam si nii depuis 60 ans ba tey suñu maam, suñu baay, suñu nijaay ñu ngi ci doon daw, ah macha Allah, pour mu ñëw. Suñu borom def mu tombé ak suñu génération, ah Sénégal nekk champion d'Afrique en 2022. Di féliciter équipe nationale bi yëpp, rawatina bu ñu tuddee Aliou Cissé rek day mën a yóbbaale ñu ci def ñëpp, macha Allah, staff beeg, président fédération beeg, ah président nu mu tuddee ak ministre sport Matar Ba. Ah sant nag ki nga xam si ni moom mooy président de la République, monsieur Macky Sall, son excellence, ci jàppale bi ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko ci équipe bi ba tey ndam lu ñëw, macha Allah. Di sant toutes les populations sénégalaises rek, ñëpp rek, sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi. Ah jàmm ji démb ko xool Sénégal ni mu mel démb, xam ne wax dëgg Yàlla Sénégal jàmm rek moo fi xaj, te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Démb kenn xàmmul opposition, kenn xàmmul pouvoir, macha Allah. Di sant opposition bi ci appel bi nga xam ne si wuyu si nañ ko, appel président bi, macha Allah, te xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaye nag di nuyu champion Fadam Junior, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonant bi, sant suñuy ñaari waajur, di la bëggee bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama gaay yi, nuyu waa Guédiawaye gi yëpp. Ah Essence Touré, bu ma ko waxee rek wax naa Guédiawaye yëpp. Waaw, ñun moom fii mooy suñu base daal. Di nuyu sama waa ji Ibu borom café gi, fii la ñuy naanee café suba si quoi, soo ko def li ñuy def yëpp. Daa jëloon soxna nag, moom dañ koy ñaanal quoi, parce que dañoo jig da koo jël rek ñu jël Coupe d'Afrique bi. Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw.
Mi ngi noonu SBT Média la, seen émission seeti mbër, ñu seeti ki nga xamante ni moom mooy Fadam Junior. Ginnaaw fi ñu la fekk, comme ni nga ko waxee station Touré, parce que boo tuddee station Touré yaakaar naa comme ni nga ko waxee tudd nga Guédiawaye.
Waaw, buñ tuddee station Touré moom tudd nañ Guédiawaye gi yëpp yëpp yëpp. Ñun moom ñu ngi nii dëkk Guédiawaye, buñ jugee nag Guédiawaye gi yëpp ay jóg, Massa Ndiarème, Baylaay, Corniche, fépp foo yaakaar rek mooy loolu quoi, dañuy ñëw. Di wax nag ñu woo gars yi parce que instant ñu ngi waajal suñu combat quoi, le 19 ñu nag Petit Coran Tëngéej, bu ko yan lu metti nag.
Mais ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te miinuñu la, tey boo doon wax Fadam Junior ak lan moo ko boole ak làmb ak kan mooy Fadam Junior ci lu gàtt rek, ñi nga xam ne miinuñu la.
Waaw, Fadam Junior moo nekk bër boo xamante ni li ko boo bu dugal si làmb mooy sumu benn grand Modi ak ñàkk moyen. Su fekkoon jur naa ci yenn famille du ma mës a nekk mbër, mais kon Yàlla dimbali na ñu nekk borom kartan, ñu ni ah lii ñu yor kat moom war nañ cee mën a dimbali suñu famille quoi, ak ñu ni yaakaar ñëpp. Waaw, tabaxal suñu yaay kër, yóbbu ko si Màkka ak yeneen ak yeneen, waaw.
Léegi Fadam Junior fan fan la mbapat?
Man bëri naa Thiès, même Guédiawaye gi damay dem Adrien Senghor, fépp laay dem, waaw.
Maanaam su mbapat ñoo xam ne tey làmb xam na leen, làmb bàyyi na leen xel, nga daan leen wala ñu daan la, ko si mel ne kan ak kan?
Ah bëri naa ci ak demi final ay mbër yoo xamante ni ay Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye xam ngeen laale Adrien Senghor wala gaal?
Senghor.
Adrien Senghor.
Waaw, bëri nañ demi final, waaw, moom ma daan nag ak yeneen champion yi moom mooy loolu quoi.
Daa mas ngeen laale Doudou Sané?
Doudou Sané non, mosuñoo laale, mais yaakaar naa dinañ laale nag, parce que sant dama arrêté woon simple bi quoi, mais damay commencé waat.
Général Malika?
Général Malika mosuñu bëre. Déedéet.
Caaka Fay?
Caaka mosuñu bëre. Mais bokk nañ làmb, mais daje wuñ quoi.
Boy Fay?
Ñoom ñëpp Boy Faye moom waroon nañoo bëre sax, parce que seen combat moom doxoon nañ ko ba mu bëgg a taxaw quoi arène, mais moom si moom la yàqoo quoi. Waaw, xam nga moom mooy loolu quoi.
Ay ñoom Gandia Fama?
Ñooñu ñëpp.
Kalma Ndour?
Ñoom ñëpp bokk nañ làmb. Waaw.
Toubacouta?
Bari na. Adrien kay bu fee champion yi fa doon ñëw moom ñu ci bari mooy loolu quoi. Waaw, te xam naa dem yi ma fa dem, sama premier fa dem ma fa dem, maa ngi fa foofu, maa ngi feree foofu demi final quoi. Waaw, Serigne Ndiaye moom ma éliminé woon quoi. Moom moo ko jël sax.
Thiès ko fa daan wala ku la fa daan?
Thiès nag Modou Kees Fàtte, mais bëri naa fa 3 jours daanoo ma foofu. Jour bi ñu waree bëre final bi muy vendredi bi si lañ yàqee làmb ji, parce que mu ngi diggante woon ambulance bu Thiès ak Mourou Anta seen mbër yi quoi. Làmb ji noonu lañ si toll.
Kon daal su ma dégg daal si mbapat Ci kun gën a ràññee ci mbapat mooy Serigne Ndiaye dégg nga xam ne kenn mënut wax làmb simple te tuddoo ko ak li door bu fële.
Waaw, Grand Yoff. Voilà. Waaw, mooy bungal mi rek, waaw. Waaw.
Li mu yor yaa moom ko daan.
Moom moo ma daan.
Li mu door moom moo la daan. Fan la daan, premier tour?
Non, làmb kay su ma départ du ma daanu premier tour moom. Mais nag topp ma ko quoi, parce que continué wu ma. Waaw, tey su fekkoon continué naa foofu Adrien Senghor instant yi nii leneen la ñuy wax daal. Xamoon naa fa ay yeneen i gars, yenn grand yi, mais mooy loolu daal.
Di nuyu Boubacar Niang Ama Events, ndax le 19 moo ñëw stade Iba Mar Diop, diggante ki nga xam ne moom mooy Fadam Junior bi ñu jàkkaarlool ak ki nga xam moom mooy Petit Kona bu Kaay Baax, nekk combat boo xam ne wax naa la combat de déclenchement la, ndax ñu ñaari xale yi fi ñu toll ci làmb ak seen dayo, ah macha Allah, kenn ku nekk nekk mbëru mafia. Mais balaa ñuy ñëw ci combat boobu, dañuy ñëw ci arène. Sa premier combat arène, yow kan la?
Boogaa bu Faas. Waaw, maa ko njëkk a daan.
Boogaa bu Faas.
Sama premier combat laa ko njëkk a daan.
Nga daan ko. Sa deuxième combat?
Man ak Bouga bu nekkoon Grand Médine.
Nga daan ko.
Waaw.
Sa troisième combat?
Sama troisième combat maa ngi bëre kii général, non, kii Onde bu Faas. Waaw.
Mais yow dafa mel ni sa si da nga koo jël teg ko Faas kon de.
Waaw, daan naa fa ñaari mbër de.
Onde nga daan ko encore.
Waaw.
Sa quatrième combat?
Sama quatrième combat bu ñuy maa ngi daan bër bu ñuy wax koy booy jëtang.
Sa cinquième combat?
Lamb bi dañuy jàgg ba da ngay malaane sax. Après suqi saaf daal laa mujjee daan sama cinquième combat waaye.
Iba Mar wala adresse wala.
Quatre combats.
Ok, quatre combats, quatre victoires nga def Iba Mar.
Waaw. Bëri naa Stade Ndiarème benn.
Koo daan Stade Ndiarème?
Stade Ndiarème fa laa daanee Buga quoi, Buga. Man daal def naa sept combats, six victoires, benn défaite.
Sept combats, six victoires, benn défaite. Léegi kan moo la daan yow?
Booy Mankaañ moo ma daan.
Booy Mankaañ benn.
Waaw.
Ah, ñu andi ci Mankaañ daal.
Waaw, daan na ma jël yu kii yooyu rek, parce que man sax bi ma demee toogaat tamit après si laa xam ne kii waru woon daan quoi, parce que combat bi muy taxaw presque sama ménager bi dañu ma bu fekk instant mun ngaa dem ñibbi quoi, ak confiance boobu noonu mbër mu musul daanu. Ci laa jàppee ni man kii musuma mën a yëngal quoi, mais si laa
Excès de confiance moo la jàpp.
Rocceeku rek ma fekk teg naa karaab bi quoi, waaw.
Excès de confiance da nga koo xeeb. Non, da nga koo xeeb waxal rek. Parce que comme yaa ngi toog ci victoire te ñi nga daan jàpp nga ne ñoo gën a dangereux waa ji.
Dëgg Yàlla, ñi ma daan ñoo ko mën quoi, parce que boobaa bi ma koy jël samedi laa jël avance am, bëre ji dimanche daan ko. Billaay walaay, 20 heures Mor Fadam indil ma ko. Waaw, mais xam nga rek ñun moom dañuy topp làmb, presque dañuy dem ba dañuy fàtte sax lu bëree bëri.
Kon su ma déggee, sa sixième combat nga daan.
Sama cinquième combat si laa daan.
Si la booy cinquième combat bu la laaj yaakaar noonu nga di ko wër. Naka tam mooy sa première jooy.
Waaw, sama cinquième combat si laa daan.
Booy Mankaañ daan la.
Waaw.
Sa sixième combat nga daan kan?
Ma daan kii Suqi Saaf. Waaw.
Septième combat?
Ma daan kii Nees. Nees ikiri Rëbës la nekk, Rëbës. Waaw. Ikiri Rëbës.
Nga def sept combats, six victoires, benn défaite.
Waaw.
Xale bi fi ñëpp bàyyi nga jël ko, lu tax lool?
Man ma yaakaar man lañ fi bàyyi. Man kay lañ fi bàyyi, daa am kuñ fi bàyyi.
Kon xanaa okkoto ba daje ku gestu la.
Man de pour man lañ fi bàyyi. Parce que avance bi yàgg na, foo ko dem gars yi dañ koy delloo. Man ménageurs yi ñooy yàq samay làmb.
Ah, ménager danaa xam.
Waaw, dañ maa xam moom.
Koo wax mu ne sa waay day dóore, bëre bi daa bëri.
Bëre bi dafa bari, bu ko dugal foofu, bu ko jox sa mbër parce que da koy daan. Léegi soo demee ba loolu dem di dem, gars yi dañ la naan ñu ngi lay doxal combat, mais combat pour mu taxaw du yomb. Waaw. Dox nañ ma fi du saane ordinateur booy fay ñetti avance yooyu, ñetti ñooñu yëpp jox nañ ma leen, mais nanguñ maa jël. Kii nag bi ma ko déggee man xam nga gisaguma ko, soxla ma koo gis sax, laa mujjee sax laa ko bëgg a gisee. Dama koy sant di ko gërëm moom mi nga xamante ni nangu naa jël sama avance.
Madame Petit Kona nee na ma sama àdduna yëpp ne ni su ma ci amoon xol bu sedd ak fierté ak ku may sant di ko gërëm, nee na yow lay doon, parce que nee na yow mi nga génn ci Fi mu nekkoon nga xam ne def neuf combats, huit victoires, benn défaite. Ah, amul kenn ko nangoo jël avance am. Koo wax Petit Kona mu ne merci. Nee na nga jël avance bi, nee na da lay sant di la gërëm. Nee na nga ko sant di ko gërëm.
Waaw, man ma koy sant. Man heure bi waroon naa romb fii ci làmb, yéex a bëre moom moo may dal. Su ma bëree bala maa bërewaat day yàgg.
Gars yi ñooy tegg avance ba.
Dañ koy teggi de, wax dëgg fa Yàlla, xaw ma lan la nag. Mais moom na xam ne moom mbër mi mu bëreel yombul te du mës a yomb. Xaw ma moom lan la mën.
Nee na bëgg lu nooy moo tax ak jàpp ne lu nooy la moo tax bi ñu la waxee Petit Kona nga sawar ci, mais nee na boo jàppee lu nooy la, nee na fii woo koŋ ak weñ la, ak weñ. Weñ nee na kenn mënu koo dem ak loxo.
An kay dañ koy damm kay. Man de fer dama koy damm ak loxo.
Ah, fer bee de.
Fer.
Man fer acier la de.
Moom man fer acier. Fer boo def nii day damm.
Fer bee fer acier la de.
Ah, baax na ba bis ba jàmm. Lu muy nii rek da ngay fekk loo xam lu ko gën a pire moom.
Moom kay nee na yow làmb ji amoo ci lenn lu dul wax ak fecc. Nee na ma SBT boo dimbali ma rek, boo demee seeti Fadam Junior, nee ko na sant gërëm parce que loolu la ci am ak fecc. Bu làmb ji ñëwee mu teel a ñëw bala koo seente wax na ko da ngaa tara, doo mën a tuus.
SBT boo naatee nga waxaat ko. Waxaat ko Petit Kona moom laay waxal ci boppam, moom Petit Kona. Mu ne làmb ji lan laa si am? Wax ak fecc. Lii may def nii sax dul ma mën, jëf laa gën a mën ko wax. Lii du sama fort quoi, jëf.
Mais fi mu ne ci wax ngeen toll de.
Waaw, jouru làmb rek ngay xam kan mooy Fadam Junior. Bu jeexee ci làmb mën nga koo bañ a xam, mën nga koo bañ a, mën naa ko romb sax mu bañ maa teg mbër. Moom mën naa ko romb moom mu bañ maa teg mbër. Mais bu jour ba buñ jëflantee dina ma respecté.
Mais ma ne ko est-ce que ñeme nga arbitre bi sifflé ngeen samp jaaga xeex? Mu ne ma Fadam Junior xalaatu ay mbokkam sax duñ ko digal ne ko taxawal xeex Petit Kona.
Làmb la ñuy def, bu ñuy dem dañuy pare lépp. Man sama làmb terrain bi moo may commandé quoi. Bu laayee bëre damay bëre, bu laayee xeex damay xeex. Amul defal lii. Ku may conseil ci làmb loo ma mun di wax tamit biir terrain bi man lu mu laaj rek loolu laay def waaw.
Mais xeex moom nee na moom su fukki xel ak juróom xalaatu nga ñëw xeex ak moom. Ci xeex lañ toll fi mu ne.
Ci xeex bi ah daa mën a xeex.
Nee na moom su fukki xel ak juróom xalaatul taxaw dëggal sa bopp xeex ak moom ndax day doon nga daanu ko.
Man.
Ah, loolu moo ko wax de.
Ah, na xool sama loxo yi bu baax rek.
Lu nekk si loxo yi.
Nga ko de. Bu ko dalee yaakaar naa ne bu moytuwul moom làmbam fa lay yem. Fa lay yem, su ma ko dóoree fa lay yem. Te bugguma ko sax loolu lay yomb, dama ko bëgg a bëree loo ba nga xamee ne.
Non, nee na ma moom bu weesoo xeex bi làmb ji maanaam ci xeex bi nga yaakaar. Nee na yow ci xeex bi nga yaakaar bu weesoo xeex boobu noonu bëri bi moom nee na yëfam la, amoo ci dara, moo tax nee na xëccoo ko sax ak yow, mais nee na xeex bi nga xam ne yow ci nga yaakaar boo xeexee moom mu dóor la nga daanu, bëri bi moom nee na waxaale
Maa ko daa ko bëre neel benn, maa ko daa ko xeex, maa ko gën a nekk mbër. Man duma comédien, mbër laa. Man mbër laa.
Dafa am comédien.
Am na kay ay comédien kay bari na ci moom sax si la bokk.
Petit Kona ci comédien.
Waaw, ci la bokk. Xam nga
Neuf combats, huit victoire nga ne ci petit comédien.
Combat mën nga daan 20 combat, mais ak mbër yi nga daan, ak mbër yi ngay daan, ak mbër yi nga xamante ñoom ngay daan, bu la neexee nga jàpp si genre gars yi di jàpp di daan rek.
Nee na ma géej waaye damaa xam seen sarax ndax dugg na fi ñaari yoon am lu mu fi def. Dem na daara ji, écrit daara ji am lu mu fa def, dem école Balla Gaye am lu mu fa def.
Am lu mu fa def. Waaw. Fii laa maa koy freiné de. Espoir bi gën a wóor mu ngi nii toog.
Mu ne ma sama siège fi ma ko teg géej waay Fadam Junior bu paree dina xam ne siège bi du woon pour moom.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba jour ba te mosoo ñu ci cat quoi, wax baaxul, mais man maay ki koy freiné. Man maay ki koy freiné, espoir bi mel nii di wax ak moom nii amul géejawaay.
Nee na bi mu jëlee mbay simple ñëpp dañ ne koon mbay simple la man. Mu ne mooy leen bañ jëflante ba pare, waaye bañ jëflantee xam na ne moom ndax du morom gaay nag.
Ah, buñ jëflantee ñun ba pare dinañ xam ne man maay borom dëkk bi fii.
Fii yaa borom.
Waaw, moom na ko xam. Di des ci combat bi jour bi ñu war a bëre na koy tëddaale di ko yeewuwaale. Di ko tëddaale ko di ko yeewaale te xam ne jël nga avance boo xam mosoo koo jël. Ñi la jox làmb ji dañ laa dugal. Li ma waxoon su xisaab laa koy wax rek, ñi la jox làmb ji xamuñu man maay kan. Boobu seen koñ la ñuy signé, mais moom mi loolu laa koy waxaat rek. Ñi la jox làmb ji dugal nañ la.
Buñ xamoon yaa kan.
Duñ ma ko jox.
Su ma ko waxee yenn wax yi sax bu bari sax, bu ko defee day tiit quoi. Laam ja damay bañ mooy loolu quoi, dama koy waaw, loolu laay bañ quoi. Dañ ko nax rek ba yor ko, ñaanal ko jàmm, mu ñëw bëri si jàmm.
Ma wax moom mu ne ma làmb ji yéen ñaar ku ci dàq xeex, ku dàq bëre, ku ëpp mbooloo, ku ëpp fit, ku gën a sonn ci làmb ji, ah Yàlla na la Yàlla may ndam. Ma ne ko di nga wax noonu rëy na de. Mu ne ma déggoo wala ku gën a nekk xale, ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku ëpp fit, ku gën a sonn ci làmb ji, Yàlla na ko Yàlla may. Loo tontu ci loolu?
Ah kon man la ko Yàlla di may. Waaw, maa ko loolu mu wax yëpp maa ko si gën a man maa loolu muy wax lépp maa ko gën a def. Lépp maa ko gën a sonn ci làmb ji. Waaw, maa ko fit, maa ko daax a bëre, maa ko daax a xeex. Waaw, ñun làmb nekkuñu si ngir ay bëre nii nii. Làmb ñun nekkuñu si pour bëre nii de, ay bërentu nii de. Champion moo ñu tax a jóg, roi des arènes. Mais ay ñëw bëre fii, champion du da ngay bëre fii daan daanu de. Ñun dañoo nekk ay mbër war a téye Géejawaay fii, suñu grand nekk fii di bëgg a jeexal di dem. Ñun ñu war a nekk ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a téye fii Géejawaay. Waaye dañu maa yónni yaa xam di ma de, am na loo xamante ni mooy loolu de.
Ku wax làmb wax mobilisation, rawatina combat bi nekk grand combat sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy Petit Kona nekk Iba Mar. Ku ne wax Iba Mar xam ne déplacement bi yombut. Est-ce que autorités yi ak côté mobilisation bi, fan club bi fan lañ toll?
Waaw, fans club bi ñu ngi ciy liggéey bu baax. Président baa ngi nii toog sax, ñu ngi ciy liggéey bu baax. May di sant sama waa dëkk, ah waa Khombole, man Khombole laa dëkk. Ñoom foofu ay kaar ñoo fay jógee ñëw. Promoteur bi kon nañu bàyyi xel instant yi ñoom ñu ngi mobiliser foofu. Fans club bi nekk foofu dañuy war a ñëw, bi nekk Guédiawaye tamit mooy loolu. Fii la ñuy déparé, kaar fii lay déparé, station Touré la ñuy déparé dem làmb ja. Di ko wax ne ko Iba Mar samay saar la nag, fa laa dooree, xam naa ko bu baax. Déedéet, mosuma faa daanu. Waaw, na ko xam nag bu baax a baax, na ko xam bu baax a baax a baax a baax sax.
Nee na moom looy wax njëkk laa dugg moom doo am foo toog. Parce que nee na sa benn kaar nga fa nar a andi te xam naa.
Maa ko ëpp mbooloo. Man maa ko ëpp lu may indi. Mbër moo xamante ni bala moo bëre ji lay jox promoteur bi li mu ko war a jox si xaalisam bala moo départ këram, kooku kay pare na. Bala moo bëre ji, man bala maa bëre ji promoteur bi man ma jox ko xaalisam dem bëre ji di xaar sama reliquat. Waaw, balaa maa tàkk di génn sama gaale laay régler xaalisam nii. Jox ko président bi mu jox ko promoteur bi.
Kon moom Kon moom mbooloo mi wax naan moo lépp mbooloo kon ndaxate.
Day soob rek, man kooku xaw ma ko sax, man maa ngi koy soog a dégg de.
Non mais Petit Kona mi kon yem na client de.
Bu mag boo xamante ni moom mënu sax xam. Billaay wallaay. Sant yi dama ko yàqamti naa ko, xiif naa ko nag. Xam nga dafa ne moom moo may sant, mais man maa koy sant di ko gërëm moom ci combat bi mu jël.
Nee na day jox cadeau de.
Te pareeguma foofu. Man du moom laa waroon a bëreel Tëngéej.
Tëngéej ko war a bëreel.
Bari na ah.
Mais fi mu ne nii saa nga lekk avance am de.
Waaw, moom bu ma ko defalee ba pare. Xam nga ñoom ay léebu lañ. Dinaa fa war a delluwaat parce que ñoom moom loolu la ñuy bëgg. Koo daan ñu ni waa na kii man maay ñëw maa si jël. Moo tax ma dugg Tëngéej. Waaw kay. Mbëri moom instant yi amul naan ay kii laay bëree la kii boo waxee rek ñoom ñu ngi si yow. Da nga leen di bàyyi rek di leen yoot ndànk ba jàpp leen waaw.
Léegi ku wax mbër wax jàppale, macha Allah, te làmb ji ku nekk xam na ne laaj na jàppale. Wax dëgg Yàlla ñu bàyyi la nga woote ñi nga xam si nii ñu ngi lay jàpp, ñi nga war a jàpp, ñi war a jàpp ci combat bi ak ñi nga xam ne mbapat ba léegi saa yoo jógee boo gëstoo gis leen. Wax dëgg Yàlla te SBC seet si la nga war leen sant gërëm leen waaw. Sant ak woote daal laa bëgg.
Waaw, SBT. Waaw, dañ leen di sant di leen gërëm rek. Di wax man sama fans club laa njëkk a sant nag. Ak autorités yi nekk Guédiawaye di woo suñu monsieur le maire Ahmed Aïdara si combat bi, bëgg nañ si mu jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, Ahmed borom Guédiawaye ak suñu grand yi nekk fii, am na suñu benn grand bu ñu doon jàppale mais moom xëccoo maire, mais instant yi jàppul moom, mais nag mooy loolu quoi, grand laay ak sama waa koñ, yenn grand yi, sama famille. Man sama famille rek presque ñoo ëpp lu may jàppale quoi. Waaw, di demande nag suñu écurie quoi, di sant président bi mu ma booleeg yow quoi, Pare Sylla, Père Djiri sama manager, suñu entraîneur yi, di jiital ngéerum Père Mao, Père Sassari, Père Gora Fall, Modi Laay, Fifi Sène, di sant ñëpp ak mbëru Guédiawaye yi, di sant sama waa écurie bu baax a baax a baax. Gis naa nu ma jàppale sama booy yi, waa station Touré, waa Aliya bi, mafia bi, waa forage. Waaw, boo yaa ngi nii. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax a baax. Waaw. Yeey rawal de, ñooñu ma leen bàyyi mooy loolu. Mareyeur yi nekk foofu, maa leen sant bu baax. Suñu grand yi nekk foofu, jaaykatu jën yi, ñoom ñëpp. Di leen wax ni leen ñu xaar ma nag, Fadam mu ngi ñëw quoi. Mu ngi ñëw instant yi, war naa fa dem balaa maa bëre ji pour dem fa ñu régler kaar yi, am lu ma fa def, am lu ma fa jëlee. Waaw. Voilà.
Mais moom dafa mel ni clé bi Bawol la koy jëli jee.
Bawol la koy jëli jee. Ah, man maay borom Bawol de. Man la de. Xam naa après lii dinañ fi ñëwaat, dinañ ko waxaat quoi. Dinañ ko waxaat parce que man maay wax ak yow te lu ma gëmul lu ma ko wax. Waaw, noonu la demee.
Mu mel Ok, mu mel le 19 boo laalee Géejawaay am na seen champion bi war naa laale moom it.
Yow Moussa Faye yow. Waaw, guy gi su ma bëree instant, su ma bëree samedi, moom mooy bëree dimanche. Sama grand, sama lépp. Léegi rek ñu ngi déggante ah. Waaw, moom tam da siy jàpp bu baax a baax a baax, da siy jàpp. Moom mooy suñu tête de file écurie. Bu xewlee dañuy bàyyi suñu yëpp ñëw si moom ci bisam. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax. Moom instant yi nii bu ñu paree fii nii, bu ñu bëree jee ba pare ba daan, dañuy dem war koo yóbbu arène nationale.
Waaw. Digganteem ak Reug Reug, digganteem ak Reug Reug tey làmb ji, waxuma la au delà li nga nekk géej ak yooyu, mais ci jàngat nga jàngatama làmb ñoom ñaar techniquement, ci bëree, ci xeex, nga xool ñaar mbëri seen face to face yi ak làmb ji, cool yi avant combat bi taxaw, cool yi ñoom ñaar, combat bi kenn ku si nekk fan la mën a yóbbu?
Fi mu leen mën a yóbbu bari na, parce que ñoom instant yi ku ci Yàlla may ndam da ngay dem si kaw. Man guy gi nag laay ñaanal bu jugee fii war a dem ci ay Gris Bordeaux, gaa yooyu noonu, moom laa ko ñaan parce que mérito na ko quoi. Reug Reug nag li mu yaakaar amul. Foog na ni làmb ji moom lépp, te làmb ji li mu si am bëriwul.
Li mu am ci làmb ji bëriwul.
Bëriwul de, bëriwul de. Làmb Bëriwul de.
Nga ne Reug Reug li mu am ci làmb ji bëriwul.
Yaakaar na ni moo daax a bëre guy yi. Lii day doog a xew rek, mais guy yi li mu def ci làmb moom deful xaaj bi de. Deful xaaj bi, defu ko.
Guy gi dàqul, nu mu tudd, Reug Reug dàqul bëre guy gi.
Ah, daa koo bëre de. Lan mooy mën a bëre? Boo jàppee mu jeex, foo jàpp mbër mu jeex. Bëre du spectacle de. Ay dugg fii mu ngi mel ni bal nga war koo dugal ka jël sax mu dugg, nga nekk fi naan da ngay place ak lii nii. Mën a bëre de, bëre mën koo bëre mooy assuré. Foo jàppee day jeex, loolu mooy mën a bëre.
Kon combat Reug Reug guy gi jàpp nga ne bu ñu dalante ñoom ñaar ku nekk jàpp ngem làmb ji war naa mën a tàggale ko.
Bu jeex tàq ci bu rafet kay, ci bu rafet. Na xam ne mu ngi bëreeg mbër moo xam mosul bëreeg mbër mu mel ni guy gi. Xam nga Bécaye nee na ko guy gi day yàq noos, mais moom guy gi du yàqu noos ndànk sax. Comprendre leen làmb fii de ak Guédiawaye yéen.
Combat bi ñoom ñaar seen ko ci teg baraada teg làmb ji ñu arbitre sifflé ñu lewatoo jëm mu def premier bilan ñu jëm ñëwaat.
Su nekkee maay guy gi du ma xaar Reug Reug, dama koy imposer. Buggul loolu, boo ko imposer bëre si kawam day am problème. Dama lay imposer lii nii laa bëgg a bëreeg yow. Arbitre day sifflé ma dox si kawam bëreeg moom.
Est-ce que guy gi nu mu tudd Reug Reug maa mbër la moo xam ne dañuy dox si kawam?
Ma ñaa dox si kawam moom la lan mbër du passé mbër. Mbër mbër rek la. Làmb lañ jëm, kenn xamul lan la. Ay kii mën na bëreeg moo def lii ak yooyu yëpp du làmb. Waaw, nga naan may Reug Reug.
Làmb ji Reug Reug guy gi seen ko ci dóor mu daanu mën na ci am.
Gisuma si dóor mu daanu. Waaw, gis naa si xeex nag ak bëre. Waaw.
Ñu gis ne arène nationale làmb yi mag yi fa am yëpp, ah, amateur yi amuñ ci lu leen neex. C'est-à-dire que ni làmb ji jeexee amateur yi seen xol seddu ci benn yoon. Est-ce que jàpp nga ne Reug Reug ak guy gi làmb ji war nañoo mën a tàggalikoo ci bëre jël bu leer nañ?
Waaw, parce que ay bërekat lañ, du ñu ay xeexkat. Ñoom du ñu ay xeexkat, ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ. Ñoom ay bërekat lañ. Làmb ji kon ci jël la war a jeexee quoi. Di ñaanal grand bi mu Yàlla may ko ndam nag, waaw.
Loolu yóbbante Petit Kona ñu jeexalee ko.
Petit Kona li ma koy yóbbante bëriwul de.
Ah.
Li ma koy yóbbante bëriwul de.
Gaa yi ma yónnee nag te yàqamti ma nag, dañ maa yónni yàqamti ma lool lool lool, ma am lu ma leen war a defal nag. Waaw, man samay victoire laa toog de, mais bëre combat bu ma bëree fàtte naa ko, li sama kanam rek laa jël.
Waaw. Mu am benn defet, nga am benn defet.
Waaw, day jël si deuxième moom rek. Da koy jël de.
Ngay seet sa dixième combat, ngay seet si huitième combat.
Day jël deuxième am, waaw.
Bu bañee jël deuxième bi.
Moom mbër yi mu bëree yëpp mosu cee bëree mbër mu ma ne fee Fadam Junior daa mos a am, laaj ko ndax mos naa bëree mbër mu mel ne man.
Ma wax ko mu ne ma ne ma wàcc may la chance, xëcc la may la loxo.
Déedéet, mënu ma may chance.
Non, parce que ma waxee mu ne man def naa neuf combats, yow amoo.
Déggoo man la, mën nga daan ay mbër, kii daan cinq combats, mbër yi ngay daan mënul benn. Xam nga tamit sa combat bu neexee, bu fekkee combat dafa yomb tax pour mu taxaw, yow koo jógee mën nga ñëw bëre kii, bëriwaat ak keneen, mais adversaire yi ngay bëreel, man ay mbër laa daan. Waaw, ber ma fi, man ñoo yàq sama làmb. Boo duggee Boo duggee si biir làmb, ñoom ñëpp da ngay ñëw toog làmb, ay mag sak ay gaay yi mataan yaay gaay yëpp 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 yëpp.
Nañ bàyyi def loolu waaye.
Ah, bu ko jox de, soo ko joxee sa mbër moom mooy loolu, mën nga si am lu la metti. Buñ koy dégg di ko dégg di dégg, doo bëre. Mbër bu yombul rek pour mu bëre du yomb. Waaw, te lii naree continuer nag, ñoom ñu bàyyi leen fekk seen làmb dem ci leneen.
Jaajëfal bu baax, sant la bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla am dañ la woo rek nga yombalal ñu ko, macha Allah, di wax ne mi ngi noonu, ñun ak yéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaye di félicité waat Sénégal ci ndam li, dafa mel ni sa xol sedd na.
Wuu, nu ma kontaanee, musuma kontaanee noonu. Mais nag équipe bi dama see musa am yaakaar quoi, parce que dañ ko mérito. Compétition bi mu commencé ba léegi, man su may toog nii damay xam ni ah, Sénégal moom équipe bi mu am moom lu mën a am day gagné. Waaw. Gaynde ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax a baax ak suñ président beeg fédération beeg Aliou Cissé moom kenn amatul loo koy wax, kenn amul loo koy wax. Waaw, ay ak suñ capitaine bi Kalidou Koulibaly, Sadio Mané, ñu leen bëggee ñoom ñëpp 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 ñëpp, di leen félicité waal. Sénégal champion d'Afrique, waaw, te des na yeneen kum nag. Affaire yi lii mooy jafe woon rek benn bi. Waaw, yow moom amuñ sa fay moom. Waaw, lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, waaw.